13h35, pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegg si nañu ci, mu di gis-gis. Tey jii li ñu ciy waxtaane mooy def na weer ba ñu tàmbalee traite gerte gi, mooy campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi. Ñu war a def nag bilan à mi parcours, maanaam daw tuuti mën a taxaw xayma li jot a amagum ci campagne commercialisation arachide bi. Loolee kon ñu war a am ci waxtaan wi Cheikh Tidiane Cissé, secrétaire général bu Association des agriculteurs du bassin arachidier. Cheikh Tidiane Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Mohamed.
Weneen wàll yi ñoo ngi ci ak Aliou Dia, porte-parole comité de suivi campagne commercialisation arachide. Aliou Dia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax, di nuyu auditeurs u RFM yi yëpp, di nuyu itam nag baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi, di nuyu nag sama frère boobu di suma xarit Cheikh Tidiane Cissé bi nga xam ne moom laay seqee waxtaan bi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Cissé. Laaj bu njëkk bi mooy noo gisee campagne bi?
Campagne bi daal dafa nekkoon xalab ngoo xam ne neex lool, gars yi bugg ci la nga mu dagg ko te ñun duñ ko nangu. Loolu mooy situation bi, parce que fi mu nekk nii boo ko xoolee, dañoo départ bu 300 ba 315 di ko jëndee ci producteur bi. Léegi ñu xëy rek nañu, dégg nga li ñuy wax, bàppeegu leen rek, dégg nga maam, dar ci 250. Te loolu wax dëgg Yàlla xel mu neex daf ko munta nangu, parce que nit mënta am différence 13 dërëm ñu ne ko ba ko, surtout mu nekk nit ku nga xam ne ku néew doole la, dégg nga maam, ñu ne ko wàccal 300 ba 315, ñëw jaayee ñu 50. Loolu wax dëgg Yàlla man sama xel daf ko mënul a jàpp. Soo amee nag ñu ma ko mën a expliquer ba mu leer ma xam. Loolu daal mooy suma problème ci campagne ren bi.
Très bien. Dinaa ñëw Alioune Dia. Alioune. Seydina Alioune, waaw, dégg nga moom nee na li loolee mooy xalaatam. Yow it dama lay njëkk a delloo laaj bi d'abord: noo gisee campagne bi tey boo doon def bilan à mi parcours?
Waaw, di sant Yàlla rek ne campagne moom bu jógee rek toujours dafay ànd ak ay wax. Waaye nag coow nekku ci wax nday ànd ak, ndax ku ci ne da ngaa xam intérêt boo ciy xëcc. Waaye nit ku ne nag ba ngay jàpp ne lii mooy sama intérêt, dafa war a am nag ba fu ñuy daje muy intérêt général. Campagne bii nag buñ xoolee, wax dëgg Yàlla, tey maa ngi jógee Louga démb, jaar naa Diourbel, maa ngi nii ci Kaolack tey. Su ma seetee la ne Louga ñu wàcce ko fa, wax dëgg Yàlla, tey daaw heure bii bi ñu def weer, Louga mi ngi tolloon ci 480 tonnes, tey Louga ngi ci 8000 tonnes. Ma fa bay fay lépp 50 camions ñu rang fa ñoo xam ne ñi gën pour jaay la. Ma jaar itam Diourbel, fekk naa fa 414 tonnes, 1414 tonnes. Ak i nag stock boo xam ne bii gis naa ne la wene vinaigre ba nga xam ne daanañ ko defar Sonacos dakkoon na, ña ngi koy defar lu bëri. Aliment de bétail ba fa dakkoon bëri na fa. Lu mat 200 jeunes di fa xaar pour ñu employé leen, ndax loolaa koy waral pendant 10 mois. Loola su ma ñëwee Kaolack itam, wax dëgg gis ne 216 000 tonnes pour le moment nekk na fi. Damay jàpp ne aha kay, campagne bu demee weer nga am loolu ngi dox. Waaye nag li nga xam ne mooy wax ji nag mooy prix fixé nañ ko 250, nuy dégg prix yoo xam ne dem na ba 300, dem na ba 325. Ma jàpp rek ñu bëgg xam da jàpp ne li nga xam ne mooy gerte mooy gànjaru Sénégal. Su ko defee nag dafa war a nekk benn filière stratégique, ñu bañ ko def filière boo xam ne bii gën dañ ko def spéculation. Dégg dem ba mu mel ni vente libre. Vente libre daal ko nekk jëndee fee.
Mais doguma la, sëñ Alioune, waaye xam nga mag it du fecc yàlla na dee.
Waaw, mag kay warta mag buy mag dafa warta sax a fecc. Dund sax mag waru koo fecc. Mag moom liggéey rek ak jaamu Yàllaa ko war.
Non, waxin la rek, juste pour vous dire que ni baykat yi duñu fi gis njëg gu gën a neex dem di ko jaayee feneen, parce que tout simplement filière bi des ko war a protéger, waru ko spéculation waru ci am ak yooyu. Xam nga aussi yéen a koy, yow laa koy dégg ngay faral di wax njëgu Bambey. Tout à
Waaw, te bu goog looloo tax nag gis nga njëgu Bambey teew googu mu ngi fi, ndax fii ak 2 at yi ñu génn yëpp Sonacos ak yor xaalisam. Te bu njëkk liñ daan am problème mooy traite bu taxaw te financement amul. Sonacos am na financement bi depuis booba. Ren bi ñu demee ba ne 250, ñëpp ànduñ ci woon, mais dañoo wañ loxo ba ñëpp ne nañ dem 250. Su fekkee kon 250 egg nañ ci, dañuy seet li mën a nekk, ndax kat chinois yooyu ñuy wax 10 région ñeent yëpp, juróomi région nga leen di fekk. Tey fa nga gën a gis sax ñu gën a taxaw mooy département Nioro. Waaw, léegi nag département Nioro booba dana tax ñu influence prix bi ba aj ko foo xam ne eggu fa. Nañ fexe ba baykat bi jot ak xam, waaye ñu bañ koo yóbbu foo xam ne it day menacer bi. Moo tax nguur gi li ma gis mu taxawal léegi dal di ne nañ fexe ba semence yi moom ñu aar ko. Son paree nag nañ fexe ba industrie yi, rawatina Sonacos, mu am li mu war a am, ndax Sonacos boobu dañ fàttaliku, maa ngi koy wax sama xarit Cheikh Tidiane Cissé, 2000 bi régime libéral ñëwee dañoo xëy amuñu dërëm benn gerte buñ jox baykat yi. Fan lañ mujj ci Sonacos? Ñu jël hangar Sonacos yéen deka bi nekkoon fii ci Lyndiane ak ya nekkoon fële ca Diourbel, moom lañ mujj jël 72 000 tonnes jox ko gratuitement baykat yi, looloo fi nekk. Loola nag su fekkee dem nañ ba muy ñor, gerte da suñu gànjar, ñu bëgg a jël gànjar gi di ko tayle. Tayle ko mooy wékk suñu bopp ci ay Chinois. Gis nga Chinois yi bu ñu demee ba toroxal Sonacos gi mu nekk fi, mu jóge fi, Sonacos danañ bu ëllëg si biiree danañ ko réccu, ndax Chinois yi dañu xam ne ñoom ñoo fi ne wolof di wax rek si xam ne ko ganaar bu wéetee ci wala ndoo benn tànk lay gësee.
Lay gësee, loolu leer.
Danañu dem ba waxuma vente libre bi ñu def xorom ba xorom amatul valeur, noonu la suñu gerte gi di egg. Kon taxawu Sonacos ba Sonacos boobu taxaw, filière bi ñu aar ko, gouvernement bi réglementé ko, parce que benn gouvernement bu subventionné intrant, semence et matériel agricole, ne serait-ce que 72 000 tonnes yi doyut, bëgg nañ mu yokk ëllëg, nga xëy rek béyee ko ay nit mu jël nag sa crème ba la gën ci jiw ba yenu yóbbu siin di liggéeyloo ay doomam, te dara waralu ko nag lu du Chinois yi dañuy jëlee fii kepp bu yóbbu ko ñu subventionné leen, waaye benn litre diw boo ñemee yóbbu siin amul pas lay taxé. Loola su ko defee nag noonu buñ xamul loolu dañuy dem ba sottu. Xam naa yéy nay siise, xam naa taxawaayam ci réew mi, nee ko mais sa frère Alioune Dia nee na Nanu aar baykat bi, waaye nanu aar Sonacos, nañu aar également suñ filière bi, parce que loolu mooy avenir réew mi.
Mi ngi lay dégg. Dégg nga Cheikh Tidiane Cissé, su ma mënee tënkee kàddu Aliou Dia mooy daal nañu jiital patriotisme gi te ginnaawal bëgge gi.
Waaw, xam nga man dama leen di wax ne leen ne ñoom ñu ñuy wax ñëpp amul kenn ku ma ci gën a patriote. Waaye
Non, moom waxu ko de, man maa ko jàngatee noonu rek.
Mohamed, dama la bëgg a wax ne la Sonacos tubaab bi ñoo ko fi moomoon, maaye ñu ko. Ñu ciy def ba ci nal sax, dégg nga maam, huile de coton sori bi teg. Tey jii bu Sonacos doon dox ni konoon sésame bii Sénégal, dégg nga maam, bii yonte di ko bay te ci am poids bu mag ni konoon tey jii waroon na fay toll fu ñu ko mën a nale. Mais xam nga lan moo métti ci mbir mi? Sonacos ñun li ñuy def moom lay def, dafay jënd gerte jaayaat gerte gi, amul sax lum nalee diwlin gi diwlin moom. Yaa ngi dégg?
Ku mu koy jaayee? Ku mu koy jaayee?
Patriotisme par chinois yi la koy jaay. Ci ay preuve yu leer. Xam nga dafay jël gerte gi jaayaat ko chinois yi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoom moom produit bi, ñun mënuñ koy jaay chinois yi, man ci am plus-value boo nga xam ne bu am njëriñ la. Ëllëg ak si biir ñoom niñ xool daf ba usine bi taxaw, ñun ñoo leen njëkk a war proposé ne la ne gerte gi nag bu ngeen defee am na partenariat bu nga xam ne mën nañ koy def, mën nañ leen di jaay gerte 20 ngeen jaayee ñu diwlin 30. Mais booba dafay fekk loxoy bool mën a
Weesalo.
Xam nga, mais bu loolu amul, affaire bi loolu du mën a sotti. Xam nga, loolu mooy situation, parce que fi mu nekk nii ñun mënuñuy bay golo di bay baaba di dundee, ñu leen di jox ñoom ñuy lekk, ëllëg ak si biir ñu fa teg fa un responsable politique bu nga xam ne day seet lu nga xam ne léegi moo koy arrangé, day recruter ay nitu parti mag defal nangam ak nangam, ëllëg ak si biir mu bàyyi fi beneen gàpp bu nga xam ne, dégg nga maam, kenn du ko mën a attan. Dégg nga, ñu ne at paysans yi delloowaatan, dégg nga maam, jàpp leen seen jiba génne at pour defaraat loolu, munuñ ko def tey, munuñ ko def ëllëg.
Très bien.
Ñoom nag lenn laa yaakaar.
Léegi Cheikh Tidiane Cissé. Coow li li muy bari bari, xëy na dama koo déggul, xëy na wax ngeen ko, mais dama la ko bëgg a laaj nga tontu ma ci lu gàtt rek su ma ko permettre. Mooy ñaata ngeen bëgg Sonacos jëndee ko kilo gerte bi ci yéen?
Sonacos na ko jëndee 300, nu mu jëndee ni ko ni kii di jëndee ne Copeol. Copeol mooy naataangoom te moo topp ci moom, mooy deuxième industrie, moom mu nekk première industrie. Njëf yi naxaate daf ci nekk. Donc moom na daf aligné au même titre que Novasen. 320 lay Novasen di facturer prix usine. Moom mu ne, dégg nga ma am 285. Xam nga gab bi ñaata la? 7 dërëm ci usine bu nga xam ne dañuy wax ne yaa ko ëpp doole. Xam nga man li ma yaakaar, ñoom dañ amul xaalis, parce que ñun am nañ expérience tuuti ci mbir mi. Dañuy wax ay FPIC jox nañ ñu nangam ak jox nañ ñu nangam. Maa ngi dégg barki démb, dégg nga maam, ku mel ni, dégg nga maam, le PCA mu ne alors am nañ 67 milliards. Démb ma dégg Modou Diagne Fada mu ne am nañ 50 et quelques milliards. Donc ñoom seen problème mooy amuñu xaalis. Te man am na kilifa gu mag gu ma wax ne ma nitu nguur lañ, bu ñu amee 67 milliards nañ ko jënd ba mu jeex tàkk, ñu ne nguur gi ñun suñ xaalis jeex ne dolli ñu. Mais yor xaalis ne man mënu may jënd, nañ ma jaayee lii, loolu xel daf ko mënul
Très bien, très bien, Cheikh Tidiane Cissé, jërëjëf ci waxtaan wi. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Yaay secrétaire général bu Association des agriculteurs bassin arachidier. Gërëm it Aliou Dia mi génn sànq ci waxtaan wi, mooy porte parole comité suivi campagne commercialisation arachide. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kaddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, réalisation Alaaji Ndiogu Diène. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti danañu leen bàyyi ak soxna Aminata Ndaw ci yëgle yeeg tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yàlla.